Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara lu bari. Waaw, lii de ab bataaxal la boo xam ni mbokk yi nga xam ni ñooy gëstu lu jëm ci wàllu fiq te saytu këru asaka yi ñoo ko génnee, doon ci leeral murum koor. Ñoom nag xam naa dañoo sukkandiku ci masab bi nga xam ni mooy masab Maalik, nga xam ni lu ëpp fii ci réew mi moom la ñu àttewoo, ba ci Afrique soowu jant sax lu ci ëpp ci la ñu àttewoo. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa mawala. Muy wax ni muurum koor farata la ci bépp jullit boo xam ni mën na koo génnee, mu di ko génneel boppam, waaye itam képp koo xam ni it moo yor ab dundam war na ci moom mu di ko génnewaaleel. Buñ ko génnee nag, ñi ngi koy jox mooy faqir wala miskin tam doonub jullit. Ñaar jooju lañ koy jox ci masab Malik. Faqir nag buñ ko waxee mooy koo xam ne am na lum dunde waaye amul dundub at. Miskin nag mooy koo xam ne far moom amul dara. Waxtu yi nga xam ne itam ci lañ koy génnee mooy boo xamee ni jant bi sona ci bis bi nga xam ne moo mujj ci Ramadan. Boo séentoo weer wi gis ko rek, xamal ni war na nga génne ko. Waaye teewul boroom xam-xam yi daganal nañ nga génne ko ñaari bis laata bisu iid bi. Lañ koy génnewe it na muy toll mooy saax. Saax nag buñ ko waxee mooy ñeenti mudd ci muddab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag boroom xam-xam yi dañoo wax ni ñoom ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu googu, mi ngi toll ci 2 kilo ak ganwaa libar. Boo koy génnee it da ngay xool la ëpp ca la dëkk booba di dundee nga génnee ko ca, ndax wax nañ ni moo gën. Bu dee fii nag ci Sénégal, lu ëpp ci lu ñuy dundee mënees naa wax ne ceeb la, kon génne ko ceeb moo gën. Waaye teewul nag dagan na maanaam nga xool loolee nga ko war a génnee ci ceeb, nga xayma ko ci xaalis génnee ko ci. 2 kilo yooyu ak ganwaa libar nag, boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu fiq tey saytu këru asaka yi dañoo wax ne ñoom mi ngi toll ci 900 francs ci suñu xaalis. Kon koo xam ne da koy génnee ci wàllu xaalis mën na koo génnee ci lu toll ci 900 francs bopp bu ne. Yal na Yàlla nangul ñu suñu koor ak suñuy taxawaay ak mboolem loo xam ne jaamu nañ ko ci biir weer wi di sahru Ramadan al mubarak. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.